Yéen a ko doon xaar, yegsi na. Nga ni ma waaw waaw, yéen ñi di yëngu ci wàllu événement, moo xam nga di artiste bëgg a jël Bercy mbaa amal fa sa xew-xew, Simbu Sénégal bu bàyyi simb yombalal na leen ko. Sadio Ndiaye daal taxawal na ab agence de sécurité dippee ko Léoné Group. Soxlaatul jëli tubaab ngir kaarange mbaa di xool fu sori. Entreprise ba dana dox ci lépp ba sa xew-xew jaax yoon, yow mi joxante loxo ak moom. Jegeel ma Sadio Ndiaye may administrateur ba, mu xuus ak yow ci liggéey ba, xamal la na muy tëddee. Daañu yëngu ci banque yi, ci supermarché yi, concert yi, train yi ba ci usines yi. Siège ba nga féete ca Italie. Daniel Bora di chef personnel ba. Jokkool ak Sadio Ndiaye ci 39 349 767 82 91 ngir am ci ay leexal. Ah, sama mbokku sénégalais yi, Léoné Group sunu yëf la.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si alxames gi yem ak 21 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, vidéo ba ñu jël ci confrontation Adji Sarr ba ak Ndeye Khady Ndiaye muy wër ba yoon nar cee am wàll. Danañu leen baaxee kàddu yi Abdou Mbow teg ci ndoddi activiste bile di Guy Marius Sagna ak ñi mel ni moom te bëgg a doon député ci Assemblée nationale. Didier Boubs su jokk na ay kàddu jëwriñ ji ñu dénk wàllu wérgu yaram, dina leen ko faram-fàcce rek ci digg xabaar yi. Xalima gaaji àdduna ci feebaru xel ga muy doxantool ba mu am ne 11 ba ndëgëni si ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Ca conseil des ministres àllarba bay démb gi, njiitu réew mi Macky Sall jël na caay coppite yu bees. Monsieur Abdoulaye Coly, spécialiste en développement communautaire, def nañu ko njiital conseil d'administration bu l'École nationale des arts et des métiers de la culture. Monsieur Salif Diédhiou, docteur en histoire des sciences et des techniques, def nañu ko directeur général de l'École nationale des arts et métiers de la culture. Monsieur Maguette Camara, enseignant chercheur, dugal nañu ko ci ay fonctions professeur titulaire spécialité chimie des matériaux inorganiques ca UFR des sciences et technologies bu l'université Assane Seck bu Ziguinchor. Taskatu xabaar wi di Pape Alé Niang dal dinay am lu mu xamle ci confrontation Ndeye Khady Ndiaye ba Adji Raby Sarr ci ab live bu ñu fësal ci chaîne Mafia Kàcc Kàcc talaata gi weesu. Nee na nag ba doyen des juges Oumar Maham Diallo laajee Adji Sarr ndax Ndeye Khady Ndiaye dafa bokk ci complot gi, Adji dani ko musuma wax loolu. Adji Sarr nag dafa weddi procès verbalu ancien capitaine Seydina Oumar Touré, ndax bu nu sukkandikoo ci journaliste bi, masseuse bi nee na liirul te signéwul PV ba ex capitaine ba bindoon. Chambre criminelle u Ndakaaru mujj na jël ndogal ci militaire bi di Abdoulaye Dia ak naataangoom ba Lamine Sagna. Ni ñu ko Les Échos di xamalee, daal dinañuy teg ci seen ndodd 10 atu kaso yu ñuy tëdd ñoom ñaar ñëpp. Vol aggravé ga ñu leen doon toppee, dañu ko mujj soppi def ko vol commis en réunion avec violence et port d'arme. Teg si danañu booloo rek fay Wafa Cash 996 000 ñeel dommage ak intérêt. Atum 2019 nag la ñu dugg ci point de transfert d'argent googu féetee Nord Foire, tëkku gérante baak fetel ngir jël koppar ga mu jotoon liggéey. Lu bees juddu na ci coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko, lalu ci ab vidéo buy wër ñu filmé ko ci jano Adji Sarr baak Ndeye Khady Ndiaye ba doon am rek ba si ñu génn. Bu nu sukkandikoo ci laas, vidéo googule nag donte dafa gàtt, Ndeye Khady Ndiaye may borom Sweet Beauté moo ca nekk. Mu du lu métti lool ay avocat wu couple bi ñu taxaw rek ci kanami doyen des juges di leen dut baaxam ci proxénétisme. Journal bi xamle ni nee nañu rek dañuy porter plainte ngir xam ka def vidéo bile jurub coow. Lii nag dana tax beneen yoon rek danañu tere téléphone yi di dugg. Ba tey askan waa ngi yëy yàbbi ci mariage double ballon d'or africain gile di El Hadj Ousseynou Diouf. Sénégalais yu bari nag dañu yaakaar ni Fatou Ali moo di ñaareel. Tange Tandian nag nee na Valérie Bishop tas na ak bàyyi ñaari doomam yëpp bu yàgg. Teg si nee na loolee ma nga amoon rek ba seen doom ji di Kenza doon juddu, te léegi am na 18 at. Loolee nag la muy wone moo di ne Ndeye Ali moo di awoy El Hadj Ousseynou Diouf. Jula bi ñu fësalul turam, magasin wam ma nga sampe ca Parcelles Assainies, da doon nëbbatu nag di jaay matraque électrique. Naka la waxaaleeg benn client ba tënk kookee wan ko carte professionnelle am, ndeke rek ab takk der la. Ñu jox ko ndigal ngir mu génne stock bi yépp, mu def ko nag tanaan leen nijaayam ba ko jël ci magasin ba di ko fay 150 000 moom matraque ya. Mu di ci teg naan xamuloon ni sax dañuy tere njaayub ngànnaay bile. Daal dinañu koy bàyyi. Kii di Serigne Modou Diop nag, ba ñu ko jàppee, nangu na ni moom matraque électrique yi. Muy xamal takk der ne rek ci benn Site buy jaay xeetu arme yu ni mel la defee commande am, ñu livré ko ko ci magasin wam ca Parcelles Assainies. Ba ñu ko laajee ay client wam, Serigne Modou nee na leen rek lu ci ëpp ci ñoom ay vigile la ñuy doon. Teg si nee na xamuloon ni dañuy tere njaayub ngànnaay bu ni mel. Defeere nañu ko nag parquet ba ñeel vente illégale d'armes classée dans la cinquième catégorie, ni ko Libération di xamle. Djibi Traoré ci guuta gu rëy la dugal boppam ba nga xam ne nag seeti na njabarkat bii di Tahibou Diallo ngir mu dindil ko la mu ngemboo glace. Ba mu ko joxeeb saafara ba mu jëfandikoo ko nag, Traoré si la mënatul téye boppam. Tahibou jot ci ay vidéo yu Traoré neweek soxnaam doon sëy. Diallo di ko laaj xaalis, lu ko mooy rek mu yónnee vidéo yi Adamo. Noonee nag Traoré dem ci yoon ngir mu dakkal chantage ga. Procureur biraloon ci njëlbeen rek 2 at yu muy tëdd 6 weer ya. Tahibou Diallo 3 weeru kaso lay mujj tëdd. Abdou Mbow mooy dal ci kaw Guy Marius Sagna ak ñoñam, di xam le ni ñoom ñëpp bëgg a doon député, ba ci waa Sàmm Jikko Yi, te ñoo fi toogoon di wax ni député baaxul, nañu dissoudre Assemblée nationale. Abdou Mbow nag nee na Sénégalais yi tàmbale nañoo gis ne ñoom ñi lee nguur donga leen ñor, moom rek la ñu bëgg. Waaye daal faaw ñu xam ni nguur doo xëy rek am ko, ndax daal faaw nga xeex, faaw Sénégalais yi xam ne jub nga, faaw Sénégalais yi tam xam ne si ñoom ngay dox, waaye doo ñëw rek yuuxu, sos, wax lu dul dëgg, wax nit yi lu ñaaw, ñu jël la fal député, ndax du noonu te législative yaa ngi ñëw. Didier Boubs su mooy baaxee ay dëggam ministre de la Santé, di wax ni amul jot. Li ñuy wax ni nag ñoru ko, gañe dong ko ñor, li ñuy wax safu ko, ndax politique lay def. Ñàkk na Yoff, ñàkk Ndakaaru, te sunu dund yi ñoru ko. Patron wam itam am ndam ci législative yi dong ko ñor, ndax ki leen di affecté ci région yi sax xamul santé. Moom DRH ba moo war a rek xamul priorité yi. Nee na nag jafe-jafe yi am yépp ministère lay bawoo, ndax taluñu la ñu leen dénk, leneen mooy seen priorité, waaye daal du suñu dund yi. Françoise Hélène Gaye mooy xam le ni Ndeye Khady ak capitaine xamoon nañu ni rek Adji Raby Sarr dafa waxoon ni dafa ëmb ngir rek rëcc ca Sweet Beauté. Moom la nag moo jiite kuréel gay xeexal Adji Raby Sarr ci coow la dox digganteem ak Ousmane Sonko ñeel viol ak menace de mort ga masseuse bi di tuumaal njiital kuréelu Pastef gi. Moom Adji nag ba si ñu génn la doon janook Ndeye Khady Ndiaye ca bureau doyen des juges Oumar Maham Diallo 14 ci weer wi. Homme politique gi di Cheikh Alassane Sène, di ab njegeñaale njiitu réew mi Macky Sall, juux na ci élection législative yi. Moom la nag taxawal kuréelu daj dëpp, jël na ndogalu demal boppam ci législative yi. Mu di décision bu ñu bari jàppee ni lu teey xel, ndax fi langue politique gi toll. Laaj ba ca toftani nag moo di ndax njiitu réew mi Macky Sall dafay soobuwaat ci liste parallèle yi ci suuf. Di fàttali rek ne moom Macky Sall dafay waxoon njegeñaale mi ne rek dootul def ay liste parallèle. Ca conférence de presse ba ñu doon amal, Syndicat autonome des médecins bu Sénégal tonto nañu nag ña doon dal seen kaw ci mbiru su soxna gi ca l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Itam àddu nañu rek ca la procureur de la République def ba nga xam ne ni placé na sous mandat de dépôt ñeent ci juróom benn sage femme ya ñu wan a lekk procureur ñeel procédure judiciaire gi ngir leeral génn àddina Astu Soxna. Xani ki noonu nag ñuy femm nguur geek ndombal tànk yi doxal yoon ci wérgu yaramu ñaari sage femme ya ñu téye ba tey ci seen ay bërëb. Nee nañu dañoo wan lor. Kuréelu sage femme yu Sénégal amal nañu point de presse àllarba gi gannaaw ba ñu tëjee ñenn ci seen ay naataango ndax génnu àddina Astu Soxna. Bigué Ba Mbodj ak ay naataangoom nag mer la ñu def ci loolee, ñuy joxoñ ministre de la Santé et de l'Action sociale Abdoulaye Diouf Sarr. Mu ñoom nag la ñu jàpp moo di ne dañu war a fexe ba xeetu kaa yu mel ne rek bu Astu Soxna bañ fee amati. Te loolee Bigué Ba Mbodj nee na kamu war moo di ministre de la Santé. Teg si nee na bés bu ñu defee procès danañu gis leneen. Suñu desandee nag ci système de santé bu ni mel, duñu jug ci di am xeetu jafe-jafe yu mel nii. Xalima Gaaji mooy àddu ci feebaram, di xam le ni thérapie la ko jàppee, ndax njël benn yoon bi mu ciy wax ci L'Observateur la woon, te jotoon na ci ay commentaires yu bari, yu positif ak yu négatif, te gisoon nañ rek am na ñu bari ñu mel ne moom te mënuñu ko woon a wax ndax ragal la ñu leen di yàq ak bët ba ñu leen di xoolee. Tey nag da ciy gën a wax ndax nit ñaa ngi koy dund. Xalima nee na dafa amee dépression, maanaam daal xel mi day dem, te mi ngi ko tàmbalee dal ba mu amee 11 at. Yenn saa yi da koy yóbbee muy jéem a xaru. Loole nag la muy wane moo di ne rek ñi xaru ñëpp neewul ni rek lu ñu bëgg la, waaye daal dañu bëgg a dakkal rek benn métit bu ñu mënul expliquer, te da leen di teree nelaw, di leen teree concentré wu, di leen teree bég, te mënees na it affecté ñeneen ñi. Nee na nag la wundu la muy dund bari na loola. La ko gën a yokku nag moo di divorce ay waajuram, ndax du sax lu mu fàttaliku bu baax, waaye daal da daan xël di gëstu la tax rek du gis baayam. Loolee taxoon muy dër ba ay frère am ak i sœuram ñoo doon ko jàppale rek muy yeggale ay waxam. Waaye daal ba mu demee l'école dañu ko ci dóor ba mu sonn, ni ko daal Mën na ko teree réussir. Ba ñu ko internet nag la xam ni dafa amee feebaru xel muy dem. Atum 2019 la ko mujjee dal gannaaw tournage Maîtresse d'un homme marié. Xalima nag nee na jàppul ni wér na bu baax, waaye daal dafay moytu la koy yëngal, di jël ay garabam. Moom nag gis nañu ko ci ab vidéo bu mu def di wax ni jël na lu ne ngir nelaw waaye mënul nelaw. Ba noppi rek wax na fa ay wax yu jaxasoo, waral askan wi di wax ni Halima Gadji dëgg dëgg soxla na ku ko taxawu. Pape Abdou Cissé moo jël soxna Marie-Louise Diaw. Sëy ba nag wër na réseaux sociaux yi. Défenseur champion d'Afrique bi le nag newul njëlbeeni footballeur bi première dauphine Miss Dakar 2012 gi joxoon na xolam. L'Observateur di ñu xamal ni xamante woon nag yeneen ñaari joueur, doon na sëy ak benn joueur sénégalais bu ne woon Qatar, mu ne woon ñaareelam, dëkk ak moom foofule. 6 weer ci kanam sëy ba tas, mu wan noon lor doom ju jigéen. Xale ba nag juddoo Ndakaaru gannaaw ba mu ñibbisee. Ginnaaw loolu nag mu new ak ancien international bii di Babacar Gueye. Sëy mujjul am seen diggante, dafa mujj nag bàyyanteeg moom ndax xaritam wi di Racky Aïdara. Moom mi le sax moo mujj doon soxnaay Babacar Gueye. 2 at ci kanam la Marie-Louise Diaw tàmbalee ànd ak Pape Abdou Cissé. L'Observateur ba tey di xam ne ni couple bi di gën a ñu rek danañu def réception bu mag ngir féete seen sëy bi. Youssoufa Ndiaye, ab chauffeur taxi clando la, démb lañu ko taxawal ca baaru chambre criminelle u Ndakaaru ngir mu wuyu ca la ñu di ko toppee yemook viol sur mineur de 14 ans. Waaye Source A di ñu xamal ni rek maître Djibi Seydi may kenn ci conseil yu défense gi xamal na tribunal ba ne rek ba yëf yi di am yemook atum 2018 fekkul ñu criminaliser infraction de viol. Nee na délit la woon waaye du woon crime. Procureur di xamle naan bu weesoo viol ak pédophilie ga ñuy toppee Youssoufa Ndiaye, am na it association de malfaiteurs. Ci loolee nag dañu war a rejeter exception ga défense gi biral. Noonee la ko tribunal ba defee. Ñeel mbir mi tax ñu teg loxo Youssoufa nag, la l'enquête ba fësal moo di ne chauffeuru taxi clando gi ak ñaari xaritam ya rëcc dañu leen tuumaaloon weeru décembre atum 2018 ne dañoo sàkku benn gune gu jigéen gu toll ci 15 at. Moom dongo la ñu ca jàppoon. Mbir maa nga amee woon rek ca Diamniadio ay boori 3 heures du matin ca station Olibia bi. Xale ba ab jaaykatu fruit la. Youssoufa ak xaritam ña ñu identifié wul nag nekk ci seen taxi, daal di gaare ci wetam, yor fetel di ko tëkku. Noonu la ñu ko jëlee ba noppi rek jubal yoonu àll deni géej bu Diamniadio bi. Ba ñu yeggee nag, ku yegg ci kawam jox moromam, ba ñu paree ñu daal di daw. Waaye nag ba woto bi di kidnappé xale bi bay dem rek, ku ñuy wax Mamadou Dame Diallo gisoon na leen, daal di jël numéro de plaque immatriculation bi, dem gendarmerie wu Diamniadio ngir wax leen ko. Ni ki noonu nag agent enquêteur yi tàmbalee wër ba gis gune gi fa ñu ko bàyyi ci àll bi. Keneen moom woto ba ñu newoon rek, ba ñu ko jàppee mu xamal leen ni Youssoufa Ndiaye la abaloon wotom bi. Ñu ne ko na dem ci moom. Noonee la ñu ko jàppee, daal di bàyyi borom woto bi. Xale ba nag ba ñu ko taxawalee ca baar ba, dafa ne Youssoufa moo ko njëkk a sàkku te moo ci gënoon farlu. Nee na ba ñu koy yóbbu dañoo ni ko rek dañu lay jébbal police ndax dañuy tere kuy jaay ba guddi. Waaye ba mu yéegee rek ñu jël yoonu àll bi. Youssoufa Ndiaye, 25 at, weddi na nag tuuma ya ñu teg ci ndoddam, di wax ni loolee dara amu ca. Nee na dafa am ñaar ñu ko luwe woon rek ngir mu yóbbu leen tubaab jàllaaw. Ci yoon wi nag ñu ne ko na leen may ñu jël verre ci baaru Columbia. Mu toog ci woto bi di leen xaar. Ci la gisee gune gi mu toog rek ci benn bâtiment bu pareegul, ay ndaw di ko agressé. Ñu ni ko rek na leen yóbbu ca àll ba, lu ko mooy danañu ko faat. Nee na mënu ci woon dara ndax dañu ngànnaayu woon ba fees. Xam na kenn ci ñoom mu tudd rek Ousmane. Tribunal ba nag dàqat na àtte ba ba 18 ci weeru mai gi ñu jëm. Rappeur américain bi di ASAP Rocky mi faru Rihanna gi nag dañu ko teg loxo àllarba gi weesu ca l'aéroport Los Angeles. Police di ko duut baaxam ni dafa laale ci ab fusillade bu amoon weeru novembre gi weesu, gannaaw ab xuloo gu amoon digganteem ak benn xameelam ba su 6 fan ci weeru novembre mu dóor bal victime ba. ASAP Rocky nag mi toll ci 33 at, xibaar yi wax ni ña ngi ko jàpp gannaaw ba mu wàccee ci ab jet privé bu jógee Barbade fa corom biir Rihanna sokkee ko. Victime ba nag jëlee woon na ci ay gaañu gaañu yu metti. Suspect ba dawoon ànd ak ñaari waayam. Victime ba nag nee na Rakim jot na ko tiire ñett jàpp ñeenti bal, te dafa jàppoon ni benn bal dafa dal ci loxo càmmoñ ba. Mbokk yi, lii la ñu andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz. Di leen jaajëfal, di jaajëfal kinne si, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah.